Sarokhé TV, na ngeen abonné wu te bu leen fàttee bës cloche de notification bi.
Asalaamaaleykum. Waaw, di nuyu mbokk yi, di nuyu mbokk yi baax ñi nga xam ne dañuy abonné wu fii di chaîne Kër Sarokhé TV. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen bégee, di leen nuyu ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, yow wax na nag, waaw, chaîne bi, waaw, ñu ngi ko créé 2019, mais nag waaw, ci 2021 bi lañ ko gën a jëmmal, lañ gën a jëmmal chaîne bi, gën a jëmmal chaîne bi. Leen wax nag ne leen képp koo xam ne nii yaa ngi suivre chaîne bi, di leen wax ngeen abonné wu ci, ngeen abonné wu. Waaw, bu ngeen seetaan vidéo bi, vidéo bu ngeen ci mënta seetaan, di leen di bës touche bu xonq bi si suuf. Waaw, bu xonq bi suuf, après ngeen bës appui cloche de notification bi. Waaw, ngeen appui cloche de notification bi. Ginnaaw loolu nag, leen déggee yéen ñëpp, ngeen xam ne seen bi moom dara taxu koo jóg lu dul jàmm, lu dul lépp loo nga xam ne nii di woote jàmm la, di woote développement, lépp li nga xam ne nii day yëngu ci diine, day yëngu ci diine. Waaw, lépp li nga xam ne day yëngu ci diine. Waaw, bu ñëw ci actualité tamit, actualité politique. Waaw, yooyu yëpp ñi ñu ngi ci yëngu. Làmbu, waaw, comme làmb Saalum, làmb mbapat yi, incha Allahu rabbi, képp ko nga xam ne nii rek moom dugg nga ci chaîne bi rek, waaw, yooyu yëpp mën nga koo suivre. Waaw, rawatina région de Kaolack, département Nioro, commune de Kër Maba Diakhou. Waaw, commune de Kër Maba Diakhou nag, chaîne bi lu ko gën a gën a gën a gën a tax loolu noonu ñu ibbi ko, commune de Kër Maba Diakhou moo tax, commune de Kër Maba Diakhou, ndax lu mel ni amuñu ko, muy feeñal suñuy mbir. Waaw, lu ci mel ni ci politique, lu ci mel ni suñu développement wu commune. Waaw, développement wu commune. Waaw, loolu yëpp amuñ benn média boo xam ne nii mu ngi foofu, wala benn chaîne boo xam ne ni mu ngi foofu, boo xam ne dana mën a feeñal suñuy naqar, suñuy métit ak suñuy bëgg-bëgg. Waaw, loolu yëpp amul. Kon nag ñun moom dañoo def kéemtalaay kattan, jéem koo créer, jéem koo taxawal, te bëgg neen tamit ay loxo yi nga xam ne ñëw nañ, bëgg neen suñu commune, suñu département, suñu région jëm sa kanam, am développement bu baax. Bëgg neen, woo nañ ci ñëpp, képp koo xam ne mën na cee jàpp rek, woo nañ nga jàpp ci liggéey bi. Te lien yi nag, képp koo xam ne mu ngi koy am, maa ngi lay ñaan danga koy partager. Su ngeen abonné, ngeen partager, ngeen partager ko. Waaw, ngeen partager ko. Incha Allah, lépp lu ñu bëgg rek danañ ko am. Waaw, leen nuyu bu baax, leen bëggee, di leen ziar, leen wax ne chaîne Kër Sarokhé TV, la chaîne des valeurs. Waaw, xama ne dañ ko tuddee Kër Sarokhé TV rek, mais li ci ginnaaw loolu kese taxul ñu tijji ko. Dañ ko tijji pour ñëpp, pour képp koo xam ne ni am nga vidéo bu am importance boo xam ne nii peuple bi, peuple commune de Kër Maba Diakhou mën nañ ko, war nañ ko mën a gis, war nañ ko mën a seetaan ak fuñ mën nekk ci àdduna bi. Ah, maa ngi ci woo ñëpp rek. Loolu yëpp ñun soxla nañ ko. Ku ko indi rek, soobee Yàlla danañ def suñ kéemtalaay kattan ba ñooñu ñëpp man cee jot, incha Allah. Macha Allah, di leen wax ne au revoir, di leen wax ne merci, merci, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre, ñu ngi leen di jaar. Ñi nga xam ne ñu suivre ñu ko tamit te bëgg nañ ko suivre, maa ngi leen di nuyu, di leen jaar bu baax, di leen bëggee ñoom it, di leen wax ne ñoom ñu ko bëgg a suivre, incha Allahu rabbi danañ def effort, danañ def kéemtalaay kattan ba mu yaatu ba ñëpp di ko mën a suivre bu baax a baax a baax. Macha Allah, jërëjëf, leen bëggee yéen ñëpp, leen wax au revoir ci chaîne Kër Sarokhé TV, macha Allah.
Sarokhé TV, na ngeen abonné wu te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Sarokhé TV, na ngeen abonné wu te bu leen fàttee bës cloche de notification bi.